Ku fa dem rek mel na ngi yaa ngi ca keppaaru Seydil Wujud Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii dafa am solo, mu nekk initiative, nekk loo xamee ne Malikia TV dafay gëstu di def kemtalay kàttanam ñi fi nekk kilifa yi ngir mu gën a jëm ca kanam, ndax dañuy wax leeru Maodo. Leeru Maodo nag fa mu tàmbalee ñun xamuñu ko, xanaa ci Seydil Wujud Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye day tas rek darale. Kon yaakaar naa ne liñ def ren dafa am solo, mu nekk gàmm de proximité. Sànq ca daral ba fële nga xam moo di garage ba, maa ngi wax daral ba sax, garage ba nga xam ne fa la Souleymane féete, ñu ngi bàyyi ko ci Mouhamadou Ndiogu Cissé, waaye mu xaddam Mamadou Mboup moom it dafa mel ni am na bërëb bu mu nekk, ndax daayira yi ñoom ñëpp ña ngay ñenn ña nga Tiwaawoon di defar dal yi, ñenn ñi ñu ngi waaj ngir jokk fa nga xam ne jëm fekki waa Tiwaawoon fa seen amal seenu gàmm. Kon dafa mel ni mu xaddam Mboup, su fekkee yaa ñuy dégg nga di jël li nga xamee ne moo di antenne bi. Mbokk yi, yéen nga ànd ak ñun fii ci Malikia TV ci altine ji nga xamee li des ci gàmm gu bareetul, waaye mu di proximité, gàmm de proximité. Li xew foofu ñu koy dégtal mbokk yi, mu nekk temps fort. Kon Mouhamadou Mboup mu xaddam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateur Malikia TV leeru Maodo. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla.
Jullit Seydi Wujood Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Mouhamadou foofu mu nekk am solo, ma ci profité di nuyu sunu woroomi xam-xam yi nekk ci biir kër gi, yi def ci docteur Pape Moukhtar Kébé, waaye du ñu fàtte benn yoon Cheikh Ahmad Tidiane Kébé, ñoom Imam Jabel Koyta, ñi nga xam ne ci kër
Mbokku téléspectateur u Malikia TV leeru Maodo, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yonent bi, di leen nuyu, di leen ziar, di rafetlu bu baax liggéey boobu nga xamante ni gis nañ ko ci zawiya bi, gis ko fële nga xamante ni mooy ci garage Tivaouane ak sunu mbokk yi nga xamante ni ñoo fa nekk, sëñ Souleymane ak Serigne Ndiogu. Gis nañu tamit taxawaay bi nga xamante ni am na tey ci mbokk taalibe yi ni ñu convergé woo envers Tivaouane ci woote bi nga xamante ni ki ko woote mën nañ ko jàppe kenn ci góor Yàlla yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci réew mi, ki nga xamante ni mooy maam Cheikh Seydil Hadji Malick. Mën nañ ko rek boole ci ñi nga xamante ni suma warasnal kitaabu lazi astafayna min ibadina wa minhum zalimun li nafsi wa minhum muxtasidun wa minhum saabixun bil xayraati bi iznillah. Kooku bi iznillah jooju nag mooy ndigal li nga xamante ni jot na ko tey woote woote bu rëy bi nga xamante ni moom la wooteel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ni benn mag la bu amul lu dul genn dëgg, di ko wax lu dul ci benn guddi, muy guddi gi nga xamante ni si la maam Cheikh Seydil Hadji Malick, si la yonent bi ganee àdduna. Ñu toog nag ak sunu sëriñ, sunu soppe kii toog, way juróom moo jullee ki nga xamante ni mooy Cheikh Seydi Aboubacar Sy, maamam moo jullee ki nga xamante ni mooy Seydil Hadji Malick. Ñu nekk fii ci dal bi nga xamante ni mooy dalu waa Gambie yëpp, di dalu waa Thiès. Mama Ado nekk fi, bu ñu bëgg rek mu ñëw ak ñun nag ci kii ñëw Tiwaawan, naka nga war a waajee, ki woote mooy kan, ki mu wooteel mooy kan, dëkk bii ñu ñëw naka la fi nit mën a jariñoo li nga xamante ni moom la fi Seydil Hadji Malick samp. Kon nag muy sunu wéyjur di góor gi Mor Jàmb si, ñu ndokkeel ko bu baax a baax. Gis nañ ko fukki fan fanu burdu yëpp mi ngi ñëw gunge ay doomam, gunge ay waa njabootam, magal leen, baayoo leen, def lépp loo xamante ni rek war na ko def ci taxawaay. Sëñ Abdou demul rek mu soppi taxawaay, tey la gën a taxaw ci wetu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Mouhamadou Ni Mansour, tey la gën a taxaw ci wetu Serigne Moustapha Sy Al Amin, tey daal la gën a taxaw wuuf njaboot yi. Ñu ndokkeel ko bu baax ci tontu bi nga xamante ni bërki démb ci zawiya bi fàttali na mag ñi, fàttali na njaboot gi, fàttali na mbokk gi, mu nekk lu ama am solo ci ndigal loolu nga xamante ni Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy nee na ko c'est une tradition, ndax saa yu lu mel nii mosaan am yow la ñuy bàyyi nga wax ci turu njaboot gi. Kon nag góor gi ñu ngi lay nuyu di la ziar ci turu Malikia TV leeru Maodo, waaye di la ndokkeel bu baax, di nuyu bu baax mama Adu, waaye nag di ziar bu baax waa daayira fi toog yëpp, di ñaanal ñi nekk ci yoon bi di ñëw, Yàlla nañu egg ci jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير Wa tughliqu biha anna abwaaba alcharri walmaqdarati wa taasir wa takun lana biha waliyan wa nasir, anta waliyuna wa mawlana fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Mouhamadou Mbuub, ñu ngi lay delloo nuyoo. Waaw, nuyoo boobu ñu la koy delloo, dañ koy booleeg sunu nuyoo boo xam ni nuyoo bu dañ koy tudd ci sunu làmmañ. Fa tabaarakallaahu, toog ak sunu njaboot, yëkkati kàddu tamit ci sunu turu kilifa di Alaaji Xalifa Baye Mbàkke Si, ndax tey kàddu gi moom moo ko waroon yëkkati. Li nga wax léegi tamit ci burdu bi, toogaay boobu toogaayam la, toogaayu Alaaji Xalifa Kebe la ca Thiès, toogaayu Sëriñ Moustapha Sy Ibnu Alhaaji Mor Xuje Si ak soxna Nafisatu Malik ca Mbirkilaan la. Waaw, toogaayu Sëriñ Xalifa Si Baye Daam la, ndax fa tabaarakallaahu, waaw, bu ñu ko indee ci wàllu askan bi, fi mu nekk nii ñooñu lañ fi dese ci ay kilifa. Noonu la ko Sëriñ Maodo Si bu Seel Hadji Abdou Aziz Dabakh di ko waxee jamono bu nekk. Waaw, kon tey lépp lu ñu def rek ñu ngi ko def ci ndigalu xalifa général des Tidianes, Sëriñ Babacar Sy Mansour, fa tabaarakallaahu, moom mi joxe ndigal li, jox ko ay njabootam. Ñim ñu booleel nag, nga xam ni kër gi ànd ak ki ñu la booleel def li ñu la digal la, waaye du ànd ak ku la neex def lu la neex. Ki ñu booleel, ñi ñu booleel nag pour ñu ànd liggéey tey, ki ci jiitu mooy Cheikh Ahmad Tidiane Sy Mansour, Sëriñ Babacar Sy Al Amin, Sëriñ Moustapha Sy Al Amin ak seen rak sëñ Sidi Ahmed Sy Al Amin. Waaw, ñooñu nag dañu am ay kilifa. Waaw, ñoom it ñu jëfandikoo seen digali kilifa. Ki ci jiitu mooy Sëriñ Mansour Sy Jamil. Tey nga xam ni tey ñu fi Sëriñ Babacar bàyyi tey ci ay sët, tey mooy seen kilifa ñoom ñëpp ak ay rakkam, teg ci Sëriñ Mansour Sy Cheikh Ahmed Tidiane Maktoum ca France, Sëriñ Moustapha Sy responsable moral Moustarchidine wal Moustarchidaati, fa tabarakallahu, ak mbooleem njabootu Cheikh Seydi Aboubacar Sy, waa kër Sëriñ Sidi Ahmed Sy ca Dakar muy Abdou Aziz, fa tabarakallahu, njabootu Sëriñ Pape Malick Sy, fa tabarakallahu, ñoom ñëpp tey sunu jataay bii tey seen jataay la. Ñu nekk fii nag tey ci daara joo xamante ne nii Sëriñ Babacar lañ ko tuddee. Daara ji Sëriñ Babacar lañ ko tuddee. Ki ko tabax mu ngi nii toog, soxna Aadu Let Si moo tabax kër gi, tuddee ko Sëriñ Babacar, def ko daara. Modou, fii ñu toog nii ajuma jot xadaratul jumaa lañ fi def. Fii ñu toog nii ba burdu bi commencé ba léegi burdu takkusaan lañ fiy def. Loolu yëpp bokk ci ay résultats yoo xam ni war nañ ko jox suñuy kilifa incha allahu. Toog ak nag sunu kilifa, sunu sëriñ di sëñ Abdou Aziz, mu ngi nii toog, toog ak soxna Mariama Adou Let ak njabootu daara ji ñu ngi nii toog, Alaaji Omar Sy, fa tabarakallahu, léegi la fi sëriñ Moustapha Sy jóge seen mag, fa tabarakallahu. Ñu toog ak nag sunu gan, gan goo xam ni ganu xadara bi la, jógee ba Angleterre, mu ngi nii toog di Mouhamadou Lamine Fall. Waaw, fa tabarakallahu, moom it diine ji ñor ko, xadara bi ñor ko, tarixa bi ñor ko. Muxaddam bu ñu wax Baye Daam Ndaw mooy baayam. Sëriñ Moustapha heure bu demee Banjul ci seen kër lay wàcc. Baye Daam Ndaw moo jiite woon gàmmu googu di Mutahabbina fillaahi, daayiratu Mutahabbina fillaahi bokk ci daayira Sëriñ Babacar Sy. Waaw, kon su ko defee kon loolu la ñuy ubbee présentation boobu. Tey rek ñu ngi nii toog fas yéene wax, te lu ñu wax rek ñu ngi koy fas yéene teg ci ndigalal xalifa bi Sëriñ Babacar Sy Mansour, yàlla na fi yàgg te wér.
Waaw, jërëjëf góor gi ci ubbi bu am solo boobu. Xam naa nag ñu bàyyi la rek nga ñëw, ndax ñu ngi ci nag 3 fan rek yaakaar naa ni moo ci des nag ñu dem ci gàmmu gi. Yaakaar naa ni suba incha allah dinañu tëj burdu bi fii ci Tiwaawan, noppalu ci bisu noppalu ba, daal di nag waajal guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bàyyi la rek loo ñu ci mën a baaxee.
Waaw, fa tabarakallah, li ma waxoon léegi rek, li ma leen ci mën a baaxee, mun ñoo jaare fenn furul ci buntu bi ñu xalifa bi ubbil, Sëriñ Babacar Sy Mansour, yàlla na fi yàgg te wér. Buntu bi mu ñu ubbil mooy ihyaul mawlidi min ajli mujtamain mutamasikin. Nañu dundal guddi guddi Seydina Muhammad, nañ ko màggal, waaye nañ ko tekkee ak fexe ba askan wi yépp bennoo, jàppante, nekk benn. Loolu sëñ Babacar Sy lancé, te loolu bi mu koy lancé alxuraan moo ko ko jox. Bu defee waqafam ci lay seet gàmmu gii di ñëw ban thème la ñu war a jël. Alxuraan la: wa'tasimu Bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Loolu sëñ Babacar Sy Mansour wax. Nee na Sénégal jàppante leen ci buumu Yàlla gi. Buumu Yàlla gi mooy alquranul karim. Buumu Yàlla gi mooy waxu Seydina Muhammad. Alquran leeralaat ko: wa ma ataakum rasul fa xuduuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Fa tabarakallahu, Cheikh Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu am bis mu woote fii ci Tiwaawan, ci maanaam cadre bennoo lay indi ak ni ñu war a àndee ak ni ñu war a nekk benn. Mbokk ma ca Touba, Serigne Touba, am bis mu bind benn bëyit muy ñaar yu dëppoo yoo xamante ni tey bu ko Sénégal déggee jëfe ko, ñoom ñëpp benn la ñuy doon tey. Te gàmmu gi dafa war a am njariñ ci ñun. Bu ñëwee gàmmu Tiwaawan ba ñibbi te amul njariñ, matatu ko woon. Ku fi ñëw war nga am loo fi jëlee, rawatina nag li nga xam ni moom la xalifa bi déclaré, mooy bennoo jàppante. Ba boo ñëwee ci kër gi di nga fa fekk daayira boo xam ni mu ngi tudd Mutamassikiina bi sunnatil xayril alamin. Seydi El Hadji Abdou Aziz Dabakh joxe ko. Nga xam ne loolu preuve la buy wane ni Tiwaawan liñ bëgg mooy jàppante, liñ bëgg mooy def lu baax. Ñooñu le Seydi El Hadji Abdou Aziz Dabakh ni leen na ngeen ngoy ci sunna Seydina Muhammad. Mu ngi ko jëlee ci mbindu baayam, wax naa ko barki bii ci jàkka ji. Sunna Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Képp koo xam ne yaa ngi bëgg a nekk ci ngërëmal Yàlla, da ngay jàpp ci sunna Seydina Muhammad. Moo tax si Alhaaji Malik bind na ko: lahal alaamaatu qaalu inna azamaha isticmaalu sunnatihi. Jëfeel sunna Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam mooy lan? Mooy àndoo nekk benn, muy aljamaatu rahma wal furqatu adab. Kon fa tabarakallahu, ñu ñëw jëm ci guddi goo xam ni fii Tiwaawan li fi wàcc ci yiw kenn xamul nu mu toll, li fi wàcc ci leer kenn xamul nu mu toll. Kuy jàng burdu bi di nga yëg xaal boo xam ni bu maanaam bu la sa borom téyewul woon sax mën ngaa xaacu ci fi ngay toog di jàng burdu bi. Te ko kan moo ñu koy mooy Cheikh Seydi Hadj Malick. Dundal ko, dundal ko ba fi ko Yàlla ni sa mission fii la yem, mu jël ko jox ko Serigne Babacar Sy. Sëñ Babacar ñëw gën koo yaatal, gën koo dundal, yaatalaat mbir mi ba mu egg foo xam ni kenn foogu ko fa woon. Mu jël ko jox ko Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh. Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh jël ko, dundal ko, yaatal ko, yaatal ko, eggale ko foo xam ni kenn xamul woon ni dina fa mos a egg. Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh déclaré ko, signalé ko Serigne Mansour borom daara ji, ni ko kaay, lim sa maam bàyyee woon sëñ Babacar, sëñ Babacar bàyyee ma ko, moom laa lay bàyyee. Sëñ Mansour takk ndigam. Ñu ànd nag ak koo xam ni tey lu defaru moo ko defar, mu sëñ Abdou Aziz Al Amin. Ndax kenn ku ci nekk ci ñoom ñi ma jot a tudd ñëpp, kenn ku ne bi nga toogee di doxalal Yàlla mission bi jële ko ci Seydi Hadj Malick, sëñ Abdou nga woon ni ko kaay toog ci sama boor, dee ma doxal, dee ma waxal, dee ma xoolal, dee ma won. Kon sëñ Abdou Aziz Al Amin liggéeyam rëy na ci biir Tiwaawan. Ba sëñ Mansour sax keroog daf ni baat bi lañ daan wax ni baat bi lañ ko jox, waaye man joxuma ko baat bi, man bopp bi laa ko jox ak dënn bi ak yaram bi, lépp laa ko jox. Mu daan wax ni moo sës ci man rëkk te du mu rëkk. Sëñ Cheikh Ahmad Tidiane yi moom boo ko waxee mu ni sëriñ Abdou dénkoon naa ko mbir mi depuis 60 ans. Kon ba mu commencé doxal yépp, léppam sëriñ Abdou la ko dénk. Fa tabarakallahu, ba ni sëriñ Cheikh xëyee ni ko man mii kat man la ñu dénk mbir mi fi mu nekk nii, waaye dénkaat naa la ko yow yaag sëriñ Babacar Sy Mansour. Ndeket kon sëriñ Babacar Sy Mansour nekk na xalifa général, te boobu ay magam a ngi dund, ndax sëriñ Cheikh moo ko jox, jox ko sëriñ Abdou ni leen dem leen ngeen doxal lu ngeen bëgg ma def ko. Kon bennoo googu xalifa bi joxoñ ni nañu ko def, moom xam na fi mu ko teg. Waaw, xam na fi mu ko teg. Su ko defee kon fa tabarakallahu, ñu dundal guddi gi ci jàppoo gu askan yi war a jàppoo nekk benn. Ma jox leen ci rek benn bayit boo xam ni Serigne Touba moo ko joxe woon, moo ko bindoon. Ci kan la ko bindoon? Ca mbokkam ma Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu. Jox leen ci benn waxtaan boo xam ni Cheikh El Hadj Abdoulaye Dabakh moo ko waxtaanoon, ma déglu ko, mu nettali ko, muy jëfu Seydi Hadj Malick. Jëf jooju ba mu koy jëf, njabootam la woo dajale leen. Lam doon wax, fa mu jëmale wax ji, ci kan la ko jëmale woon? Ca mbokkam mu baax ma Cheikh Ahmadou Bamba ca Touba. Kon tey foofu dañuy daal di profité rek wane ni gàmmu Tiwaawan, nañu profité wane ni jullit yëpp benn lañu. Màggalu Touba, nañu profité wane ni jullit yëpp benn lañu. Lan moo tax? Ñoom ñëpp kalimatu laa ilaha illallah la ñuy wax. Ñoom ñëpp Seydina Muhammad la ñuy roy. Moo tax Sëñ Touba bi mu demee bay wax ci Seydi Hadj Malick, dafa wax benn wax bu gàtt te yaatu. Mu ni: wa mattaxastu xalilan kuntu aarifuhu illa jaaltuka fawqa al kulli fi rutabi. Sëñ Touba nee na bu fekkente ni woon ni xam naa samay xarit yi ma tànn, mën naa leen a dajale ba jël leen groupe leen fële ni ñii ñooy samay xarit. Te ku ne xam na ni Cheikh Ahmadou Bamba buy wut xarit, kooku nitu Yàlla lay doon, kooku aarif billahi lay doon, kooku wëliyul Yàlla lay doon. Nee na ñim ci war a xam tànn leen pour def leen ay xarit, nee na man dey jël naa sama mbokk mi di Malick, di Alaaji Malick, teg leen ci seen kaw ñoom ñëpp, ndax moo leen ëpp garaat. Kon bennoo gi mag ñi dañ ko yàgg a sàkku, bennoo gi mag ñi dañ ko yàgg a wut. Sëñ Babacar Sy Mansour signalé waat ko pour ñu war ci liggéey, pour yaatal ko. Cheikh Hadj Malick, Cheikh El Hadj Abdou Dabakh laa toog mu nettali bis, mu ni Cheikh El Hadj Malick dafa xëy xëy woote, dafa am bis, dafa am jamono bu mu daan woote. Bu wootee rek foog ay changement ci kër gi, ay mission yu muy joxe ci kër gi, ndax mag ñépp lay dajale. Am bis mu woote nag, ñépp foog ni xëy na loolu lay defaat, ay changement lay joxe ak ay ndigal ak ay mission. Ba ñépp dajee, mu ni leen: tey jii dey, li tax ma woo leen ak li ma leen di doyee mooy sama mbokk moomu di Cheikh Ahmadou Bamba te Jurbel, ndax booba Touba sosoogul. Cheikh Ahmadou Bamba moomu, yéen ñii di sama njaboot laa wax, dama bëgg bu ngeen génnee ngeen tasaare ko sama biir njaboot gi. Képp koo ci xam ni man Malick dégg naa wala ma gis nga wax wala nga jëfandiku di wax bu jaarul yoon jëm ci moom, yaa boole sa bopp ci Malick, waaye Malick boolewul boppam ci yow. Kon bennoo googu moo sàmm Sénégal moo egsi fii. Waaw, moo sàmm Sénégal ba mu egsi fii. Bon, su ko defee kon bu ñu fi ñëwee nag, dañ fee war a ñëw nekk fi nekkiin woo xamante nii ni ko Yàlla digle la, ndax Seydi El Hadji Malick dégagé na responsabilité am. Waaw, keroog bi mu jàppee ni war nañoo gàmmu, mu woo Alaaji Rawaan Ngom, xaaj kaamil bi, jàng xaaju kaw bi, Alaaji Rawaan Ngom jàng xaaju suuf bi, fajar jot ñu dem julli ji, wasifa ji, dellu ca daara ja. Keroog mooy guddi njëkk gi Seydi Hadji Malick njëkk a màggal guddi Seydina Muhammad. Ni nag fas naa yéene at mu jot ma màggal ko. Waaye Seydi Hadji Malick dellu ci téere yi, Rabiul Awal bii ñu nekk nii, bi mu delloo ci téere yi dafa gis bis bu nekk am na boroom xam-xam bu bind ni yonent bi ci bis bii la juddu. Maanaam secret burdu laa leen bëgg a wax, maanaam njariñu burdu laa leen bëgg a wax. Ku jàpp ni gàmmu Tiwaawan benn bis la, xamoo lu xew. Gàmmu Tiwaawan du benn bis. Gàmmu Tiwaawan du benn bis. Gàmmu Tiwaawan fukki gàmmu la ak benn. Fukki gàmmu ak benn la Seydi Hadji Malick di gàmmu. Léegi nag fa tabarakallahu mu xool gis boroom xam ñii bind ni bis bu njëkk bi ci la Seydina Muhammad juddu, ñii ni bisu ñaareel bi ci la Seydina Muhammad juddu, ñii bisu ñetteel, ñeenteel, juróomeel, juróom-benneel, juróom-ñaareel, juróom-ñetteel, juróom-ñeenteel, fukkeel, yépp di ay boroomi xam-xam, kenn ku nekk bind joxe say argument ni ci la yonent bi juddu. 11e jour bi mu vérifié téere yi, vérifié yi ñuy wax ci juddu yonent bi yépp, 11e jour bi kenn laalu ko, kenn waxu ci, kenn bindu ci. 12e jour nag ñi nga xam ni ñoo bind ci juddu Seydina Muhammad ñoo gën a bari, te moom Seydi Hadji Malick ci ñooñu la bokk, ci ñooñu la d'accordal. Waaye xool na ni ñii bind ci premier ba 10 ñépp ay nawleem lañu ci xam-xam, ay nawleem lañu ci Yàlla, te ay gëstukat lañu.
Mu ni comme bii werante am na te ñii di samay nawle, dinaa fexe ba incha allahu ñoom ñooñu kenn ku ci nekk sa bis bi nga ne ci la yonent bi juddu dinaa ci gàmmu maag sama njaboot. Li mooy burdu.
Benn bis rëccu.
Benn bis la ci ko. Moo tax Seydi Hadj Malick mënuñu ko fay. Seydi Hadj Malick lim ñu dajaleel ba jox ñu ko mënuñu koo fay. Benn bis rëccu ko. Léegi nag mu des nag léegi bis yooyu mu war a màggal Seydina Muhammad ci fukki fan yooyu ba fukki fan yu jeex, 11e jour ba ñu tuddee ko bisu noppalu, recevoir ci ay ganam, dalal leen, fas yéene nag bu xëyee rek dugg ci gàmmu gi. Modou, bala maa eggalee affaire burdu bi, yëgoo ni gàmmu Tiwaawan amul woon woy? Déedéet, du wax naa la ouverture gàmmu alxuraan la. Booba jamono mag ñi bu ñuy ñëw ay kaang ñooy ñëw, kii taxaw fii di jàng alxuraan, kii taxaw fële, ñuy daje ba fajar jot, ñi nekk ci biir yoo seen téere di jàng ba fajar jot. Seydi Hadj Malick nekk ci biir di wax ak ñi mu war a waxal, ndax dañ ko royee Seydi Hadj Malick ci ni mu wàcce woon kaamil bi màggale ko Seydina Muhammad. Ndax léegi boo maanaam message bi, mais message bi mooy alxuraan. Moom laa wax léegi, wa ma ataakum rasul fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Loolu mooy alxuraanul karim. Xadisul qudsi yi daf caa rax tax tege nele, yàlla di ko message di ko jox Seydina Muhammad, xadisu nabawi tege nele, te yooyu mooy firi alxuraan, mooy firi alxuraan. Mag ñi daan ko defee noonu ba bi yàlla dogalee Seydi Hadj Malick bind lim bind ci yonent bi ci xeeti ay am daax, mag ñi ko fekke woon fa tabarakallahu, di góor gi Moussa Ale Mbaye ak ñi mel ni moom. Góor gi Moussa Ale Mbaye bi muy ñëw ci loxo Seydi Hadj Malick tout tànk la. Sama baay Mor Bint Si moo jàpp ci loxoom yóbbul ko Seydi Hadj Malick Ndar. Mbaye Mor Bint tam li ko yóbbu Ndar ci Seydi Hadj Malick, ndax Seydi Hadj Malick mooy magam, mooy sëriñam, mooy sangam. Mu nekk Bawol, waa Bawol bëgg ko, gëm ko, topp ko nag. Mun leen xaar leen ma ànd ak yéen yóbbu leen ci ki nga xam ni moom laa gën a wóolu sama bopp. Xoolal modestie boobu, xoolal gëm yàlla googu, xoolal ragal yàlla boobu. Mu boole ñi mu am ñëpp, ñuy mbooloo, mu wàcc ak ñoom Ndar, fekk fa Seydi Hadj Malick. Booba Baye Moussa Ale tout tànk la, mu yóbbaale ko. Bi mu ko yóbbaalee, ndax bii may wax ni moo wér, ndax dafa am ñu wax ni Baye Moussa Ale Mbaye dafa dajeeg Seydi Hadj Malick ci daara. Déedéet, dafa moo moom lañ jël yóbbul ko Seydi Hadj Malick ca daara ja. Ca booba Seydi Hadj Malick moo ngi ca daara ja di jàngale ca Ndar. Mamour Bint Si ñëw dal ak moom ak mbooloo mi. Seydi Hadj Malick teeru leen, teral leen 3 fan, ni ko ah man ngaa yeewi gaa yi nag ñu dellu, waaye yow nag dama bëgg nga toog ak man te nga téye Moussa mu téye la sa sar la. Lii moo boole Seydi Hadj Malick ak Moussa Ale Mbaye. Baye Mor Bint Si moom suñu baay la. Baye Mor Bint Si moom boo bëggee xam mooy kan ci Tiwaawan, moo jur Serigne Cheikhou Si. Serigne Cheikhou Si moo jur Ami Kolle Si bu soxna Zeynab ak Kiné Duudu Si bu soxna Zeynab. Boo bëggee xam Baye Mor Bint Si moom mooy kan, soxna Zeynabu Si bi jur soxna Aminte Ñang di soxna Serigne Maodo Si sunu Serigne, Baye Mor Bint Si moo jur soxna soosu. Soxna Mariama Si ca kër Sëñ Lamine Kebe mu jur Cheikh Tidiane Kebe, Baye Mor Binte moo ko jur. Samay umpaañ aseetu bi sama nijaay Moustapha doon denc, mu jur Fassé aseetu ak Rokhaya ak Mansour, Baye Mor Binte moo leen jur. Am na yeneen doom nag yu bari. Alaaj si mbër ca Dakar nekkoon imam, Cheikh Tidiane moom moo ko jur, moom moo leen jur, ñoo bokk baay. Baye Seydi Hadj Malick ñëw nag dëkkal Baye Mor Binte ci kanamam, dëkkal Moussa Ale ci booram, dëkkal amoon Baye Maodo ci booram ne, ndax moom dafa yaataloon. Bi mu commencé di bind am daax yi nag, di ko jox Baye Moussa Ale mu di ko mokkal di ko woy. Bu jógee ci jàkka ja mu topp ko Lu mu jël ci moom woy ko ci kanamam ba mu gërëm ko, ñaanal ko, ba mu ni ko Moussa loo bëgg? Mu ni ko lii ma nekk di la ko defal laa bëgg sama doom yëpp nekk ci ak sama sët yi. Ba tey mooy li xew tey. Waaw, kon fa tabarakallahu Cheikh Seydi Hadj Malick, ba tey damay ñëwaat foofu rek bala maa jàll. Am na lu ma wax keroog bi Sëriñ Mansour Sy Jamil di waxtaan ba dugg ci njool faana, njool faama. Góor gi ko bind mu nga ngumba ngewul. Bi mu ko joxee ba tasaare way bi, ba waykat bi jël ko di way, boobu fekk way amagul ci kër gi. Te boobu ñoom mag ñi xam nañ ni Seydi Hadj Malick yeyoo nañu bindal ko ay ab yaat, tagg ko, xam wax ko lim liggéey, ni ko jërëjëf. Waykat bi bi mu egsee ba ci buntu kër Seydi Hadj Malick ba yëkkati way bi, bi ko Seydi Hadj Malick déggee ci noppam, xam ni moom la ñuy way, fekk sëñ Babacar Sy moo toog. Sëñ Babacar moo libéré way ci kër gi. Sëñ Babacar, Seydi Hadj Malick jël xaalis jox ko, ni ko kooku dafa mel ni man lay way. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko am demal jox ko, ne ko ajuwu ko, nañ bàyyi way. Xam nga modestam rek. Sëñ Babacar ñëw jox ko xaalis bi, ni ko wayal ca kaw. Góor gi gën a way, Seydi Hadj Malick déggaat way, ni ko Babacar am jox ko rek, ne ko na noppi. Mu ñëwaat jox ko, ni ko wayal ca kaw. Lii may wax sëñ Abdou ma ko nettali. Sëñ Hadj Malick ni ko Babacar, waaw li ma la wax loo xanaa waxoo ko? Mu ne ko papa maa ko wax mu woy ca kaw. Yaa fi def lu kenn deful. Ku def lu kenn deful nag dinañ la wax lu ñu waxul kenn. Moo tax sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu booba jamono it nag li tax mu am sañ-sañ boobu moom it, Seydi Hadj Malick mooy xalifa Cheikh Ahmad Tidiane, di xalifa Seydina Muhammad. Te ci xilaafa googu Sëriñ Babacar ci njëkk a nekk xalifa baayam, doon ne xilaafa gi muy xilaafa gu jóge ci yonent bi, jóge ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Sañ-sañ boobu la jëfandikoo keroog. Kon fa tabarakallahu, bu fekkente ni nit ñi ñëw nañu Tiwaawan, Cheikh Seydi Hadj Malick signalé ca commencement ba ni ala azimu laylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu. Ku fi am bàkkaar yaa ko teg sa bopp, ah. Ku fi am bàkkaar rek yaa ko teg sa bopp. Yiw rek moo fi ball fii ci Tiwaawan. Waaw, leer rek moo fi ball fii ci Tiwaawan. War ngaa man fexe ba jële fi nag loo yokk sa diine. Waaw, loo yokkee sa diine. Ndax barki démb bi ñu ma joxee kàddu ma jël di wax ci mbindum Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu ba tey, fi mu wanee ni ñun dañoo war a topp yonent bi, dañoo war a gëm yonent bi, dañoo war a roy yonent bi, te mu jële ko ci alquran. Fan la ko jële? Ci in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, fa la ko jële. Ndax booba doo fekk yahudi yi yoroon téere, nasaraan yi yoroon téere, ci seen téere jeex na, la ca baaxoon dugal nañ ko ci alquran. Ñu bëgg a woo yoon yonent bi ni ko ñun diine lañ yoroon, léegi doxalal sa bos, ñu doxal suñu bos. Yàlla yebal Jibril ni ko waxal Muhammad ne ko bu neel gaa yooyu nga xam ni ñu ngi ma doon topp, gëmoon ma, yor Zabuur, yor Injil, yor Tawreet, buñ bëggee am sama ngërëm nañ topp Sidina Muhammad. Ci la Seydi Hadj Malick bindee waajibun taatul hadi mahabbatuhu. Kon warugar la ci ñun, te maanaam buñ ko toppul duñ dem. Waaw, buñ toppul Sidina Muhammad mais duñu dem. Te déglu ko nag, xoolal li mu wax moom Seydina Muhammad, wax ko jigéen ñi. Message boobu dama koy lancé, daf ko wax jigéen ñi: al mar'atu kulluha awratun ma addal wajhi wal kaffayn. Jigéen léppam awra la ba mu des xar kanamam ak ay ténqam nii. Kon yow mi, yow soxna si war a gàmmu si Tiwaawan, di sunu yaay, di sunu tànta, di sunu bàjjan, di sunu jigéen, mais préparel sa bopp. Ndigal li xalifa bi joxe mooy booy dugg Tiwaawan nga mel ni ko Yàlla diglee, ba boo fiy génn nga génnewaale ko, ba boo demee fa nga ne nga nekk fa mel ni ko Yàlla diglee. Waaye jëm si gàmmu Tiwaawan, mais sol loo xam ni say ween a ngi ci biti, Jëm si gàmmu Tiwaawan, sol loo xam ni yaraax na ba ku la seen seen sa awra. Jëm gàmmu Tiwaawan, jël mees, ni ñu koy waxee cheveux naturel, te musula dagan, daganul. Monte ko ci sa bopp bi ba boo julli jotee nga dem di jàpp doo am njàpp, ndax fekk cheveux naturel bi mu ngi sa bopp bi wala mees bi te dindi wuloo ko, boo jàppee amoo njàpp. Jël émail, li ñuy wax émail, mën naa nekk bu jaune, mën naa nekk bu xonq, mën naa nekk bu mu mën a mel. Boo ko xisee diw ci sa wey yi rek, yow soxna si boo jàppee amoo njàpp. Te ñëw ba fii nag di julli sa njàpp baaxul, mais wóorul. Bon, su ko defee kon waaw, doomu aadama yi bu ñuy jóg jëm si Tiwaawan dañ fee war a ñëw jël fi yiw, yiw woo xamante ne nii buñ demee dañ koy jariñoo ilal abat, ñoom ak seen njaboot. Ndax ñoom Seydi Hadj Malick loolu la jàngale, Sëriñ Babacar Sy loolu la jàngale. Ah, ci bunt bii may wax nii rek, nga xam ne bunt bu ko gën a rëy ci miim yi amul, bu ko gën a yaatu ci miim yi amul. Bi Seydi Hadj Malick signalé caabi ajjana, caabi ajjana la signalé de. Ñu ni ko Seydi Hadj Malick lan mooy caabi ajjana ak kan moo ko war a yor? Mu ni yaa man yuridu jinaanal xuldi yaskunuha fa qaddiman talabal miftaax. Gaawal gaaw fii ci àdduna nga wut caabi aljana, fii ci àdduna nga wut caabi aljana. Wut caabi aljana nag fi mu nekk bi ci jiitu mooy fexe ba sellal sa julli. Moo du ku dul julli yéefar nga. Mohamed, ku dul julli yéefar nga. Koo mën a doon, ku la mën a jur, boo bàyyee julli yéefar nga. Sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba moo ci bind lu leer, demal ca Tazawudu Zixaar, la mu bind mu nga fa, téere la, wër leen ko ci borom téere yi. Borom téere yi ci marché boo dem, boo ne ko téere sëñ Bamba bi ñuy wax Tazawudu Zixaar, ba muy wax, wax na ci julli téere boobu, wax na ci woor, wax na ci azaka, wax na ci dem Makka, leeral ko na mu war a leere, wax na ci jeunesse bi nan lañ war a mel ci téere boobu Cheikh Ahmadou Bamba. Te dañuy wax nag ni mag bu jëfee nga gis, mu wax nga dégg, bind bàyyi fi, waaye loolu ñor na ko. Ah waaw, loolu ñor na ko de. Waaye bi mu essayé ci julli moom daf ni ku bàyyi julli ci jullit yi may leen ko 3 fan te ngeen waar ko. Bu 3 fan yi watee, bu lànkee jël leen jaasu islaam ngeen dagg bopp bi. Sëñ Tuubaa ko bind de, téere bi wax naa ko, ku bëgg a xam ne wax dem ci. Bu ngeen daggee bopp bi, buñ ko sang, buñ ko sang, buñ ko jull, buñ ko bu ko imaam ratib jullee, comme mus naa julli nag foog ñu jullee ko, waaye dañuy seet benn waay rek ci koñ bi mu jullee ko, buñ ko suul ci sëgi jullit yi. Lii Cheikh Ahmadou Bamba bind, ku gis leneen na ma ko wax. Mooy sunu maam nag Sëñ Tuubaa. Ni may waxee nii di défendre Seydi Hadji Malick ci mbindam, noonu lay waxee di ko défendre moom tamit ci mbindam ak jëfam. Ndax bennoo gi nag dañ ko war a njëkk ci sunu biir. Seydi Hadji Malick xam nga lu mu bokk Sëñ Tuubaa? Seydi Hadji Malick maamam bu jigéen Mbàkke la sant, muy maam Mati Mbàkke. Moo am ñaari dóor doom yu góor, Amadou Mati Mbàkke ak Ousmane Mati Mbàkke. Waaw, kon fii ci Tiwaawan war nañu fee taxaw wax fi mbindum Serigne Touba, fee ca Touba war nañ fa taxaw wax fa mbindum Seydi Hadji Malick. Kon fa tabaarakallaahu, ah temps bi duñu ko may, waaye ah li Seydi Hadji Malick wax ci mbind moom rek, nee na wutal caabi àjjana mooy demal julli, wutal caabi àjjana demal woor, wutal caabi àjjana bàyyil sàngara. Maanaam ci li gën a gàtt rek, wutal caabi àjjana, lu Yàlla tere bàyyi ko, lu Yàlla digle nga def ko. Bu ëllëgee, rawatina nag julli, ndax bu julli moom bu ëllëgee moom la ñu njëkk a xool. Bu baaxee Yàlla baal la lépp loo juumoon, bu bonee nag loo baax le woon Yàlla xoolatu ko. Waaw, kon fa tabarakallahu, ah nañ góorgóorlu takkaat suñu ndigg ci jaamu Yàlla ak sellal zikrullahi, di tudd Yàlla, di ko def ni ko Yàlla diglee, di ko def ni ko Seydina Muhammad diglee. Loolu moo taxoon Seydi Hadji Malick jóg, mais gàmmu gi tamit loolu moo tax. Kon nga xam ni léegi Cheikh Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, fi ma koy tëjee kon ci waxtaan wi, mënoon naa bind lu mu gàmmoo ci 10 fan yi ma waxoon léegi, waaye modestem wàccam Maandoom ak nangul nawleem li ko Yàlla defal moo tax mu dem jëli burdu bi, tombeeg burdu bi di 10 bunt, mu ne naa def bunt bu nekk muy gàmmu rek. Ku ma dajeeg sa bos rek nga xam ne sa gàmmu woog li nga waxoon ci yonent bi defal naa la ko. Bisu noppale mu recevoir ay ganam, dalal leen, toppatoo leen. Guddi gàmmu ga, bisu gàmmu ga ñu fanaanoo ko. Moo tax gàmmu Tiwaawan li ci ëpp doole mooy jàng alxuraan. Dal bu nekk war ngaa fexe ba jàng ay kaamil yu baree baree bari, war ngaa fexe ba def ay salaatul faatiha yu baree baree bari, war ngaa def ba fexe ba def ay salaatu ala nabi yu baree bare. Yéene waat ko réew mi, yéene waat ko adduna bi, yéene waat ko jullit yi. Ndax doomu aadama, Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh nee na booy ñaan bul ko yemale ci sa bopp. Boo bëggee mu gaaw gaaw a nangu, addu'a u isa amma nafa, ñaan boo ko généraliser rek Yàlla nangu ko. Kon fa tabarakallah, ah baaba.
Vraiment bég nañu lool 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 ci waxtaan bu am solo boobu. Xam naa rek dama bëggoon yaay sànni kàddu ci ni muy xaaree gan yi, ndax moom mooy dalalaate fii ci daara ji. Même bu dee une minute la sax mu may ñu ko rek wax naka lay xaaree gan yi.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Sant Yàlla bu baax rek, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di kontaan rek ci waa Malikia TV, macha Allah. Gannaaw bu nuyoo xalifa général des Tidianes, Sëriñ Babacar Sy Mansour, ak njabooti Seydi Hadji Malick yëpp, njabooti Sëriñ Babacar yëpp, njabooti Sëriñ Habib yëpp, suñu baay, macha Allah, suñu wasila, macha Allah, ci kër si Tiwaawoon, macha Allah. Nuyu ñëpp, nuyu suñ papa, suñ xalifa papa, xalifa si baay Mbàkke, nuyu suma mag soxna Ndey Faat Kebe ak njabootam, macha Allah, tabarakallah. Xanaa di wax rek ne ñu ngi séntu gan ñi bu baax, te di teg suma wax si waxi sëñ bi rek si Malick, di la wax ne amuñ dara lu ñu wax gannaaw gan ñi ñu ngi leen di préparé. Préparé bi mooy kenn ku nekk indiwaale yóbbal rek. Sa yóbbal bi ñu yaakaar bu nga indiwaale mooy yóbbali gëm Yàlla, tawhid. Xam ne booy dem Màkka loolu ngaa yóbbaale, booy dem ci Seydina Cheikh moom ngaa yóbbaale, boo ñëwee fii Tiwaawan tam nga indaale loolu. Maanaam du dëkki puukare, du dëkki ñëw dégg la lekk ak naan war na fi am de, parce que Seydi Hadji Malick bëgg nañu teral ko gani Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñëpp moom la ñoo liggéeyal, ñun ñëpp Seydina Muhammad kese la ñuy liggéeyal. Lu ñu am def ko ci gàmmu gi, macha Allah, liggéeyal Seydi Hadji Malick ak njabootam, Sëriñ Babacar ak njabootam. Waaye nag ñi fee ñëw tam, bu ñëwee nañ fexe def tout pour jaamu Yàlla, dem si zawiya ba ziyaar, waxtu julli bu raw kenn. Comme ni ko sëñ boo waxee, nañ préparé ak kaamil alxuraan yi, nañ indiwaale kurus yi. Koo xam ne indiwaale wuloo sa kurus, boo demee jëndal kurus si zawiya bi, indiwaale sa jaada yi, macha Allah, dimbalante, jàppale wante, incha Allah rabbi, ba kenn ku nekk doo fi sonal sa morom, doo fi gittin sa morom, macha Allah, bi nga xam ne daal kenn ku nekk di nga ñëw enjoy gàmmu gi, ñu déglu woykat yi, ñu tegal ñu Seydina Muhammad, waxtaan sallallahu alayhi wa sallam, waxtaan nañu Seydina Muhammad, bégal ñu ba ñun ñëpp ñu bég, tabarakallah. Jërëjëf Mbuub Malikia nag, comme ni ko ñëpp waxee, man tam noonu laa ko waxee. Dañ daan ñëw gàmmu Tiwaawoon, duñ mën a àgg sa zawiya ba di jaaxle. Suma maas gi man moom fii ma dëkka nii di Cité Dabaax si Tiwaawoon Daaru Salaam, macha Allah, maa ngi nii ñaari yoon laa dem Buddo ba, waaye su xasee commencé Malikia du fay, moom lay seetaan, ñëpp lay gis, macha Allah, macha Allah. Kon nag Alaaji Maxtaan Njaay ak ñoom équipe bi ngeen àndal, yal na Yàlla guddal seen fan, seen télévision bi yal na fi romba di dem ba mu nekk ay yeneen télé yu baree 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 bare. Jërëjëf jëf, jërëjëf jëf, macha Allah, tabarakallah, jërëjëf jëf. Sëñ bi si ñu ngi lay ziyaar bu baax, yooyu itam di la nuyu, di la santa. Ñun luñ am fii Tiwaawoon yow la. Kër gii nga naan kër gi maa ko tabax, man kër gi tabaxuma ko, kër gi kër sëñ Babacar la, mag ñi ko tabax, macha Allah. Dama daan xale yi fii, lii du kër yi ay millions, lii kër yi barke la, mag ñee fi dugal seen loxo ak seen leer. Jërëjëf jëf, macha Allah. Nuyu Alaaji Leet ak suma famille yëpp, suma mag yi nekk fii Tiwaawoon am fi kër, ñoom ami leet, macha Allah, du ma leen fàtte. Xarit ci am di jàmm yi ñuy ñëw ñëpp na maa leen di séntu, suma njaboot gi yëpp, daayira yëpp ñu ngi leen di séntu, te leen wax ngeen ak see jàmm, tabarakallah, jërëjëf jëf.
Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, ñu ngi woon fii ci daara yi Serigne Babacar Sy, fii nga xamante ni tey fekk nañ fi suñu sëriñ, suñu soppee, di suñu wéyjur, di góor gi Mor Jàmb Si, fekk fi tam Yaay daara ji muy soxna Adelaide, ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla na Yàlla dëgëral leen. Waaye sant bu baax nag équipe bu Malikia TV leeru Maodo ci ni nga xamante ni noonu la ñu defee gàmmu ren bi. Wax dëgg Yàlla, innovation yu am na solo ci rek fekk nit ñi ca fa ñu nekk, moo xam ca garage ya, moo xam ca zawiya ya, moo xam ca dal ya, lépp loo xamante ni rek laaj na ko ñu wan ko mbokk téléspectateurs yi. Ndax nag ñi gàmm ci bari nañu lool, waaye ñi nga xamante ni ñu ngi ci biti réew, am na ñoo xamante ni bu weer wi teroo rek ñu ngi koy jàpp ci télé yi pour am toutes les informations. Ndax gàmmu ñëpp a ko bokk. Maam Cheikh Seydi Hadj Malick dafa woo jullit, ku dul jullit sax yaa ngi ci biir, ndax gis nañ même l'église catholique dinañu ñëw rendre hommage Seydi Hadj Malick, seet ci xalifa bi, seet ci njabootam. Loolu nag Sénégal moo yàgg tëddee noonu, ndax fii ci Tivaouane ku ne xam na ni dëkk la boo xamante ni tubaab yi ñu ngi fi woon, dëkk la boo xamante ni ay chef de canton ñu ngi fi woon, dëkk la boo xamante ni am na maire, am na lépp. Kon nag dëkk la boo xamante ni tey département la boo xamante ni bokk na ci ngën gi département yi. Li ko def nag mooy ki nga xamante ni mooy vitrine bi, te mooy maam Cheikh Seydi Hadj Malick. Ndax dëkk day am vitrine, vitrine bi mooy ñi ko dëkkee. Tey jii Tivaouane ah.
Li ko ko jox, li tax moom Tiwaawan, Seydi Hadj Malick sancul Tiwaawan. Bi mu ñëw fekk ne Tiwaawan nekk Tiwaawan ba am ay at, est-ce que mu amul 100 ans boobu, ay xew-xew yu mag di fi am, waaye di xew-xew ceddo. Ci gàttal rek, Seydi Hadj Malick ñu fekk ko Pire muy firi Alxuraan. Ñoom góor gi Jibril Guèye, papa yi Doudou Guèye Fat Kebe, di dëkk waa Tiwaawan yi, magi nduttu yi, magi fooñ yi, magi kër Matar Ndaag yi, magi ñaandaxum yi, magi Tàmba yi, waaw, magi kër Gumba Faam yi, waaw, magi Tiwaawan wolof yi, magi kuli yi, wa magi jaalo yi, ñoo àndandoo yëg ni am na benn boroom xam-xam buy firi Pire Alxuraan. Góor gi Jibril Samba Gueye signalé leen ko, mu ñu nañ fexe ba jël ko indi ko Tiwaawan. Xam nga nitu Yàlla bu nekk Yàlla daf koy fàkkal dëkkam. Bon, biñ ko indee Tiwaawan pour mu firi fii ci wax IPUS, Alaaji Moustapha Niang tabaxoon ko. Ku fàttaliku benn guy moo fa nekkoon bu laxasoo ak benn daqaar, foofu la doon firee Alxuraan, firee mu njëkk fii ci Tiwaawan. Waa magi Tiwaawan def pexe ba téye ko Tiwaawan daal ci ndimbalal suñu borom ak di Yàlla won ko ni ko Tiwaawan la sa mission nekk. Ndax jaar na dëkk yu bari, jaar na Louga ci Alaaji Malick Sall di yaay soxna Umu Xayri Sall mi jur sëñ Moustapha Sy Jamil, jaar bu yéeme. Keroog dafa tarbi yu góor gi, dafa ñëw fekk góor gi nekk ci biir muy nitu Yàlla bu mag, waaye fekk sàkket yi màggat, mu toog, ñu ne ko ak góor gi ubbeegul de, mu ni taalibe yi jóg leen balaa góor gee génn na fekk sàkket yu bees. Ñëpp jóg dem ci àll bi, gor yi gi tax gor yi gor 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 li ñu war a gor, li ñu war a sàkkete yëpp, daal di ñëw songu kër gi, sàkket ko ba def ko benn buntu kër. Cheikh Hadj Malick Sall génn ni waaw, ku doon sàkket kër gi? Ñu ko sa gan gi Malick si jógee Ndar. Mu ne ah, man de waxuma tur yu ma daan dégg ci xam-xam beeg, waaye yar beeg teggin beeg sutura si ma defal rek. Ndeke boobu Seydi Hadj Malick seet na fa leeru sëtam muy Sëriñ Moustapha Sy Jamil. Ndeke boobu góor googu moo war a jur soxna Umu Xayri Sall, ñu jox ko Sëriñ Babacar Sy, mu jur Sëriñ Moustapha Sy Jamil. Léegi Seydi Hadj Malick ñëw Tiwaawan, histoire bu doy waar la laa lay wax nii ci wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Mais alquran la: sil man qataaka waati man xaramaka waafu am man zalamak wa qul xaq walaw ala nafsik. Waxu Seydina Muhammad la. Mais jokkal ku la dog, ki am bañ laa jox, bis boo amee na nga ko njëkk a jox, ki la tooñ baal ko. Bu dëgg jotee, bu dëgg gi daa daanu sa ko sax wax ko, loolu la yonent bi wax. Léegi nag Cheikh Seydi Hadj Malick, waa Tiwaawan bi ñu ko firiloo gis xam-xam bi ba jàpp fii muy jumaa ji, tabaski jot ñu jiiteloo ko. Te am na ñu fi nekkoon ñu daan jiite, ñooñu nag xaw a fiir tuuti nag. Waaw, ba léegi ñoo waaw. Waaw.
Damay ñëwaat ci moom ci histoire Tivaouane, parce que lii muy wax nii dafa intéressant trop, te xam naa ni am na yeneen yu ñuy xaar foofu ci antenne bi, mais lii dinañ ci ñëwaat incha allah balaa ñoo gàmm. Kon nag mbokk yi, xam naa gab yi mu ngi may yàkkamti lool fële ci régie bi, waaye rek ñu xamal leen woon ñu ngi fii ci daara yi sëñ Babacar Sy, fi nga xamante ni sunu sëriñ bi, sunu soppe bi nga xam ni buy wax doo yàkkamti mu noppi, parce que xam histoire, am xam-xam, doon ne ko ci ay maamam, doon ne ko ci ay waajuram. Yaakaar naa nag nii lañ leen koy toppalee incha allah, gox-goxaan yépp ci biir Tivaouane, fu ci am dal bu mag rek dinañu fa teew, jël borom xam-xam yi fa teew, jël Daara ji, rawatina nag suba ak ginnaaw suba, nga xam ne dina fekk gan yëpp dugg si. Ñuy ñaanal ñuy bàyyi ko Gàmbi, yal na Yàlla seral yoon bi bañ egg si jàmm. Waaye bàyyi xel bu baax li mama Addu wax, ngeen indaale sëri cey dal, sëri cey teggin, sëri cey nangoo jaamu Yàlla, parce que loolu rek moo ñu fi indi. Leneen lu dul loolu rek di ngeen ko fi fekk, teraanga jaa ngi fi, waaye na ànd ak dal, ànd ak jaamu Yàlla, ba bu ñu ñibbee fekk ne loolu incha Allah jëlee nañ ko fi, dem yóbbu ko ci suñu dëkk ya, mu nekk suñu yóbbalu gàmm. Kon nag mbokk yi, jox leen dig daje incha Allah ci yeneen ñi jataay. Jërë ngeen jëf.
Solo mu xadd mbubb foofu jot waa woon góor gi sang bi daanaka gàmm gi door na bu yàgg, waaye moom it def na wàllam, ndax wax nañu histoire.